Salaam la famille, maa ngi leen di nuyu. Tey nañu wax tuuti ci assurance. Assurance fii ci dëkk bi, c'est obligatoire bu dee da nga yore oto mbaa nga yore moto. Donc am na assurance boo xam ne man nga ko am, cherul, muy wax moom la ñuy wax liability insurance. Am na collision, am na comprehensive, full coverage, am na ay assurance yu bari yoo xam ne mën na la couvrir, couvrir sa oto, couvrir ki nga xam ne yow in case boo ko mbëkkee. Mais yooyu sa choix la. Mais bi nga xam ne c'est obligatoire mooy liability insurance. Boobu, bu Yàlla defee nga def accident ci tali bi, ki nga xam ne yow yaa ko mbëkk, kooku la ñuy defar otaam, kooku la ñuy toppatoo. Mais yow duñ la toppatoo, amuñu relation ak yow. Yaay defar sa oto, ak lu si manti am, yow yaay defar sa oto. Donc assurance boobu, c'est obligatoire rek pour nga mën a dawal ci États-Unis. Ok, léegi bu fekkente ne Yàlla suñu Borom bi dafa def accident am, first thing first, lan moo leen di sauver? Wàcce leen, jël leen seen téléphone, ngeen jël ay photo. Photo leen oto bi ngeen mbëkkee, oto bi nga xam ne yéen yéen a ko tooñ. Photo leen yàqu-yàqu bi, ngeen photo yéen seen oto, yàqu-yàqu bi. Jël leen vidéo lu ngeen mën a jël area bi, loolu yépp jël leen ko, area bi accident bi am, photo pour otaam, photo pour sa oto yow, si li nga xam ne foofu la yàqu-yàqu bi nekk. Ok, loolu li tax mu lay sauver mooy assurance yi loolu lañ lay laaj. Buñ la ko laajee, nga jox leen ko, amaana peut-être am na keneen ku wax la neen, photo yooyu mooy ñëw dëggal li nga xam ne yow moom nga wax. Ok, échange d'information. Accident bu amee, bu fekkente ne police nekku fa, yow wax ki nga xam ne yaa ko laal mbaa mu laal la, échange d'information ngeen di def. Dangay dafay joxe assurance am, joxe drive license am ak téléphone, mu jox la ko, yow nga jël sa bos jox ko ko. Échange d'information, du ngeen fa yàgg. Xool leen statut accident bi, jëlal say photo, moom mu jël ay photaam, nga jox ko sa assurance ak sa drive license, muy permis, moom aussi mu def la même chose. Bul fa mas a jógee te nit ki joxu la assurance am ak drive license am. Boo déggee mu ne la: "Oh, bu ma demee dinaa la ko jox", lu si bari amuñu assurance. Yenn saa yi nga mbëkk nit, mu ne la: "C'est pas grave", dem yoonam. Lu si bari dafa amul assurance. Mais bu amee assurance, dafay taxaw, ngeen échanger information. Ok, na nga fexe ba am assurance am, nga lire assurance bi ndax expiré wul. Ok, liiral assurance bi ndax expiré wul. Nga xool drive license am, muy permis de conduire am, ndax expiré wul. Ok, nga jël téléphone am, moom aussi nga jox ko la même chose. Yow boo demee, loolu ngay dem jox ko sa assurance, nekk kii man maa ko mbëkk mbaa moom moom mbëkk, li mooy information bi. Mais bul masa nangu driver bi naan laan: "Dinaa la woo, bàyyil sama jabar dugg na fii, génn na fii." Bu fekkente ne nanguwu la ko jox si taxawaay bi foofu, mën nga woo 911. Bu leen ragal, woo leen 911, mu ñëw, nga nekk kii kat daf ma mbëkk te dafa bañ na du ma jox assurance bi. En général, bu loolu amee, ñoom du ñu nangu nga woo police. Ok, su ko defee loolu na leer. Léegi nag, na ngeen am permis de conduire. Permis international yi yu bari maa ngi dégg ngeen naan: "Non, permis international laa am." Américains yi gëmuñu permis international, ñu si bari gëmuñu ko. État yu bari, boo leen ko wanee, dañ ne laan amuloo permis, c'est tout. Dëkk boo fa ñëwee nga bëgg dawal, da ngay dem nga jàngi dawal. Ñu si bari si yéen dinaa dégg ngeen naan: "Fan laa mën a dem ñu jàppale ma drive license?" Amul jàppale, da ngay dem nga def classes, nga jàng, nga am sa drive license, nga dem. Loo xam ne boo ko mokkalulee mën na andi accident te sa bakkan xej na si, danga koy jël mu sérieux. Dem leen ngeen jàng ko. Dinañ ko andi incha Allah. Classe yooyu ñu ngi siy liggéey, dinañ ko andi, nga xam ne ay vidéo lay doon pour signe yi nga xam ne moom ngeen mën a jàng, pour bu ñu leen laajee signe bi lan la si examen yi, ngeen mën ko xam. Loolu yëpp dinañ leen si jàppale si kanam incha Allah. Mais jàng leen ko, ngeen am seen drive license bu normal si dëkk bi. Ok, lennal moo mën a yokk seen assurance. Nga dem di wuti assurance, ñu xool sa drive license, gis na yow tu es négligent, mooy ticket yi ngeen di am. Ñu si bari si yéen, yéen ngi am ay ticket. Ticket yooyu dafay yokk seen assurance. Amérique, wax naa leen, tout est lié, tout est lié. Dangay am fii ticket, boo demee di registrer sa oto, ticket baa nga fa toog di la xaar. Dangay am ticket, nga dem di jëli assurance, ticket baa nga fa toog di la xaar. Yokk sa assurance nag ba mu kowe parce que tu as été négligent. Tout est connecté aux États-Unis. Lu ngeen di def fii, def leen attention que ne dina leen gaañ fële mbaa mu defaral leen fële. Donc jël leen liability insurance, c'est obligatoire, te ngeen def attention si ticket yi. Bu ko defee seen assurance du yokk. Merci beaucoup.